مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم.
Salaamaaleykum, ñoo ngi toujours ci Bichri TV ak Star TV. Li ñu indiwaat fii nag mooy beneen volet bi nga xamante ne volet bu important la ci wàllu formation bi ñu ñëw. Bi ñuy ñëw fii ci formation bi, on devait venir sur Njaañ ci formation ba nga xamante ne 50 personnes lay jël. 50 personnes yëpp coupe couture la ñuy def en costume africain ak taille basse ak jupe. Mais dañoo dem ba ci biir, sëñ bi ne est-ce que duñu ci mën a dolli volet bi nga xamante ne mooy transformation céréales ak fruits et légumes. Bi ñu gisee loolu nag, budget bi ma leen doon wax fële sànq ci 30 50 personnes yi, kenn ku ci nekk 36 600, ça n'a rien à voir ak budget bi. Budget bi mi ngi tourner autour de 500 000, parce que li ñu waral ñu mën a defar lii tey ci sëñ bi dañ ko koy santaat, ndax boo xoolee volet transformation céréale bi ak fruits et légumes, ñu njëkk a def première partie bi muy transformation céréale, day la nga xamante ne mooy dañuy ñëw ba ci gox bi, ñu xool li fi ñoree, ñu xool naka la ci jigéen ñi mu nee liggéey liggéey bu am solo. Loolu nag dañ cee ànd ak benn professeur en transformation bu ñuy wax Binta Gueye, jóge ba Kaffrine. Moom nag depuis dimanche mi ngi fi. Binta, xanaa ñu jox la kàddu gi rek nga wax ñu lii ñu gis nii tey yëpp, nga exposé ko, lenn lu ci nekk lu mu doon ak naka nga ko defaree. Soxna Binta, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, mbooloo mi ñu fi teew ak kilifa yi fi nekk, di nuyu sama maire yi. Maire yu am fayda lañ, yu am fulla ci li ñuy def, bëgg gëm li ñuy def. Léegi ma njëkk ci farine enrichie bi. Farine enrichie bi ñu ngi ko defaree ñebbe ak dugub ak gerte ak mboq, muy ñetti kii matière. Léegi buñ ñëwee ci kii bi, laaxu bisaab bi, ñu ngi ko defaree sànqal, am na gerte, am na keccax, am na netatu, am na kaani, am na poobar. Mooy laaxu bisaab bi ñu koy wax ngurbaan. Bu dee fariñu ñebbe bi, ñu ngi ko defaree ñebbe. Ñebbe bi dañ kaa soq ba mu weex, dindi kii bi, xob yi ba mu set, après ñu weer ko ba mu wow, ñu wal ko mu nekk farine. Farine waaw.
Farine boobu luñ ci lan lañ ci mën a def?
Farine bi mën nañ cee def akara, mën nañ cee def kii beñe. Léegi bii caagari mboq la.
Caakiri mboq.
Caagari mboq, waaw. Léegi bii mboq bi danga koy soq, boo ko soqee ba mu set, nga dindi kii bi, der yi, nga sebat ko, weer ko ba mu wow. Léegi nga wal ko, boo ko walee ci lañ koy mooñ, tay ko mu nekk caagri. Bii arawu mboq la moom it.
Araw mboq.
Waaw. Léegi mboq bi danga koy soq, nga sebat ko, weer ko ba mu ow, nga wal ko, après ci nga koy araw mu nekk caagri yi, xam mu nekk araw fonde. Bii araw dugub la moom it. Dugub bi danga koy soq, nga sebat ko, nga wal ko, après ci nga koy araw, weer ko ba mu ow, mu nekk kii arawul dugub. Bii cere kii la, cere mboq bu amul laalo. Moom it mboq mi danga koy soq, sebet ko, weer ko ba mu ow, nga wal ko, après ci nga koy mooñ, tay ko mu nekk cere bi. Bii caagiri dugub la, waaw. Moom it danga koy soq dugub bi, nga sebet ko, wal ko, mooñ ko, après ci nga koy tay mu nekk caagiri, nga weer ko ba mu ow. Bii cere buñ laalo ba pare la. Cere bi moom it danga koy soq, sebet ko, nga wal ko, après ci nga koy mooñ. Boo mooñee nga tay, boo tayee ba mu suus nga def laalo bi. Boo defee laalo bi nga tayaat ko ba mu suus, nga weer ba mu wow, mu nekk cere bu am laalo. Bii eau de javel bi moom it da ngay jënd kii eau de javel grain, moom ngay jënd. Boo ko jëndee nga jënd xeme kii bi, liibaru xeme ak liibaru eau de javel ak corona, mooy kii bu xonq bi ñu ciy def. Même bu ko amut ci kii bu yàqu si dara, day changer couleur bi rek, moom lañ koy defaree. Léegi boo ko defaree, nga bu dee ngoon gi la, danga koy bàyyi mu fanaan ba suba, après ci nga koy segg, dooro jënd bidon nga kii sol ko si.
Ok, bu ngeen koy defar dafa am produit matériel yu ngeen di utiliser?
Waaw, ndax dañuy soxla gant, dañuy soxla masque, Yooyu la ñu soxla.
Léegi dama la dégg nga développé fii ci kii bi, noo ko tuddee ci woon sax?
Ngurbaan bi, ngurbaan.
Ngurbaan.
Waaw.
Damaa dégg nga wax ba wax ay kaani ak netetoog bisaab ak yooyu yëpp, Ndax lii moom da ngay def ndox rek lekk wala nu mu tëddee?
Waaw. Li déedéet, lii tey boo demee tey di ko togg comme ça da ngay ñuluk, boo ñulugee def sa tamaate doom, def sa soble ak sa jimbo, ndax jimbo bi duñ ko ciy def, ndax am na ñoo xam ne nii duñ koy kii daal. Waaw, léegi boo ko defee noonu nga bàyyi ba mu bax, nga daal di jël kii bi, sachet bi nga laax ci, fekk na am na produit yi ci des yëpp.
Man nag bii farine bii ngay tuddee, bii noo ko tuddee nga ne?
Farine enrichie.
Waaw, bii dama gis ne ONG yi dañ koy jënd.
Waaw.
Dañ koy wut. Et que bu fekkente ne yow mi nekk ci gox bi da nga am opportunité defar ko, naka nga mën a def ba liggéey ci? Parce que yéen, je pense que da ngeen di dem ci ay foire. Te yii foire yi dañ ci koy gis. Parce que farine bi suñu juumulee mooy farine bi nga xamante ne tey dëkk bu am guerre ci àdduna bi, genre yi lañ fay yóbbu pour dimbali population yi nga xam ne dañoo nekk en malnutrition. Maanaam population yi nga xam ne seen lekk doyul. Boo xëyee nga lekk ci, daanaka mën na la tenir toute une journée. Waaw, ngeen ne fii ngeen ko defaree, waxaatal ma composant bi ñu xool lii moom.
Comme ça bii day am ñebbe. Léegi bu fekkee ne kii 20 kilos ngay defar ci farine bi, da ngay jël 5 kilos dugub. Boo jëlee 5 kilos dugub, nga jël 5 kilos mboq, ñebbe nga jël 5 kilos, gerte bi 2 kilos liibar ngay jël, 2 kilo ak liibar. Comme ça gerte bi mooy gën a tuuti ci kii bi, ci farine bi.
Moom am na.
Léegi xale mën na kaa jël, mag mën na kaa jël.
Mag ba ci magam.
Waaw, ba ci mag, waaw.
Ah waaw, loolu am na.
Léegi nag comme ça produit yi ñuy mën a dem ci ay foire di génn ay bitim réew, war nañoo am code barre, war nañoo am Fra. Code barre comme ça ci labo yi lañ koy yóbbu. Buñ ko yóbboo ci labo yi ñu xool.
Ñu analyser.
Analyser ko, xool produit bi ba xam sell na wala sellut. Ci lañ lay may Fra ak code barre.
Kon boo ko defaree boo ko Woon a dem benn foire bitim réew.
Ci nga koy mën a génne muy dem bitim réew yooyu. Waaw.
Comme ni nga tegee ni échantillon benn bu ci ne, da nga koy yóbbu ci laboratoire état bi.
Quatre produits yi lañ lay laaj.
Lañ lay laaj.
Waaw.
Nga yóbbu ko ci laboratoire bi. Ñu analyser ko comme ni ñuy analyser garab yi ba xool ndax sell na wala nit mun na ko jëriñoo. D'accord. Waaw, kon vraiment ñoo ngi lay jaajëfal ci liggéey bi ak pertinence bi.
Waaw, merci.
Dama bëggoon nag ñu jël kàddu jox ko sëñ Afia, ndax li tax ma bëgg ñu jox sëñ Afia kàddu ci lii. Lii day wàllu mbay. Te ñu gis ne sëñ Mor mi nga xamante ne tey moo fexe ba lii yëpp am. Njabootam gi fi nekk di liggéey ak moom nekk fi. Vraiment, te ñoom it ñuy ay baykat. Te volet bi li ci am importance mooy bu ñu fexee ba taxawal benn unité de transformation ci biir dëkk bi. Waxuma la sax ñi nekk ci beneen métier, mais métier boo munti nekk, métier boo munti nekk rek di nga mën a ñëw ci volet bi nga liggéey si, te du yàq dara ci sa liggéey. Mun nañ koy wutal ay heures ya nga xamante ne soit jigéen ñi ci gox bi yëpp dañuy dajaloo monter seen benn unité de transformation ba nga xamante ne tey lépp lu wër dëkk bi dinañ ko mën a di livrer ci produit yu mel nii. Ah, ñu jël kàddu gi nag jox ko sëñ Afia, ñu xool ñoom nag moom kàddu gi bu ñu ko jëlee nag, damaa bëgg soxna yi toog, sëñ Afia, ngeen sasoog ñoom ay tonni dugub ba nga xamante ne sasu lay doon que ne ñoom di ngeen leen ko jox ñu mun ci liggéey liggéey bi, ndax ñii kat dañ cee sonn. Sëñ Afia, ñun nag fi ñu toll nii ci jamonoy wañ loxo la ñu bokk, te dañoo bëgg nag engagement yooyu nga jël ko ci jàmbaar yi, ndax ñii sonn nañu. Ndax li koy def mooy formation bi du génn ay 15 20 personnes, mais tey bi ñu ñëwee ci dëkk bi daanaka dañoo mujjee am kersa ci formation bi, ndaxte plus de 100 personnes dañoo taxaw bëgg a bokk ci formation bi. Ñuy forcer di forcer ba def formation bi presque 35 personnes. Formatrice bi, bi ma ko xoolee, ñun xam nañu lu ci wàllu formation, parce que ci norme formation waroo yor sax groupe de au delà de 25, te foo ko yoree da ngeen war a nekk deux wala trois personnes. Mu ne ma: "Ousseynou, comme dëkk bii lii dalee na ñor, garaawul, nu ñu munti toll man dinaa ko gérer." Loolu encore ñu ko ciy féliciter, parce que bu ñuy génn di dem ci formation yi dañuy am heure, ay 16 heures la ñuy wàcc. Am na ci jour yi nga xamante ne 21 heures, 22 heures fekk na fi jigéen ñi. Te loolu li koy def mooy engagement ak détermination, bëgg liñ la defal. Kon wane na ne kat sëñ Mor lii mu tab tibb ci poosam def ko ci liggéey bi kat, ñamu ko defal yëg nañ ko, gis nañ ko ba ni ngi ciy def jéego yu kawe loolu. Sëñ Afia nag, ñu bëggoon la jox kàddu gi rek nga wax ci turu sëñ Mor rek. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu Soxna Bintu ak mbooleem jigéen ñi fi teew ñëpp rek, ak délégation bi ñu àndal muy sëñ Mar Diaw ak Maam Cheikh Thiam ak sëñ Bay ak sëñ Saliou Diagne ak Bunaama, ñoom ñi nga xam ne ñooy caméra waa Aska ak Bichri Digital. Di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte loolu it ci lii nga xam ne moom lañ fekk. Wax dëgg Yàlla, muy diire boo xam ne diire bu gàtt la, waaye liggéey nañ fi lu ama am solo. Ni ma la ko waxee woon nag ba ñu nekk fii rek, nee naa la man moom maa ngi ci céréale bi, xam naa moom ndax lii moom lu man doon lépp lépp am na fii. Ñebe ji, ñebe moom xam nga ku koy wax bay njàmbar nga ko, njàmbar la fekk baax. Ah, dugub jeeg ak yëpp nekk fii dafa am solo lool. Ndax ni ko sëñ Sall wax rek, kon bu ñu jógee na reer yi di neex rek, bu dee ñu bàyyi togg mbaxal, ñu bàyyi togg mbaxal. Ah, daa mel ne man nag fii ne bii moom purée bii nii ak laaxu ngurbaan bi, wax dëgg Yàlla man buñ ma ci may benn bu nekk benn ma yóbbaale ko. Su ko defee ma publicité leen daana benn bu nekk da nga may jox benn rek. Eau de Javel moom mën naa leen koy bàyyi moom, eau de Javel moom daanaka moom encore lii bu noppee it day loo xamante ne bii c'est que jigéen ñi lii ñoom ñoo koy liggéey, mais ñooy delluwaat ci waañ wi, te lii yëpp lu jëm ci waañ wi lay doon ak lu jëm ci wàllum fóot ak yooyu mooy eau de Javel bi. Kon damay wax ne fii lii bu noppee, avant muy dem sax ci ni nga ko waxee, buñ ci doon buñ demoon ba def ci lu bu bëree bëri bëri war koy génn bitim réew, damay wax ne fii li ñu fi def nii daanaka waa Njaañ dong doyu leen sax la. Kon normalement war naa doon loo xamante ne bii war naa mën a continuer daal. Ñu fexe ba nii ñu ko defee formation bii bañ mën ko, ñu fexe ba weer wu dee ñu def ko, defar ci ab loo boo xamante ne bii balaa weer wee jeexaat mu kiiwaat. Xëy na bu ñu doon fournisseur loo xamante ne bii même biir Njaañ li nekk ci bitig yeeg yooyu yëpp rek, saa bu ñu demoon ba nit ñi miin ko, mooy li ñuy wax consommé local la. Ba noppi ñi ko defar di waa dëkk bi nga xam ne day mel ni la ñuy wax dërëm bi génnul gaal gi daal, dërëm bi génnul gaal. Kon daal lii wax dëgg Yàlla lu ama am solo la, lu ama am solo la. Kon damay wax ne li ci am solo nag mooy solo si nag li koy amal mooy ñu fexe ba bu fi jógee mu am continuité. Ah, ñu bañ koo def rek bàyyi mu seet daal, ndax lenn jafewu ci. Lii moom daanaka luñ leen di wan képp lay doon, ndax luñ ci mën doon rek yàgg na, yàgg ngeen koo def, xam ngeen ko. Kon nag bu jaralee ñoom it ñu jóge fu sori ñëw fii ngir yéen, sëñ bi it def ci lu am solo ngir yéen, yéen war ngeen koo téye ngir ñoom ñii, waaye téye ko ngir sëñ bi, waaye téye ko ngir seen bopp nag. Ndax lu mën di xew dana am njariñ loo xam dana ci jóge dellusiwaat ci yéen. Te adduna moom njariñ rek moo fi nekk. Njariñ nag mu nekk njariñul zahir ak wala njariñul baatin rek. Lii nag dama yaakaar ne day boole njariñul zahir ak baatin, ndax lu ñuy lekk lay doon, parce que lu jëm ci biir moom nit ñi moom fi toll nii lu ne mën nañ ko ñàkk ba mu des lu jëm ci biir. Te fii boo xoolee corona li mu métti métti métti, ñi jaay ay lekk ak ñooñu bañ leen bàyyi, dañ leen permettre ñoom ñu mën di liggéey, parce que xam nañ loolu nit ñi soxla lay doon. Kon daal lii gis naa ne man fii ñu ko defee soxla na fi lool. Man daal li ma mobilisation bi ma ci wax, nañ fexe bu fi jógee waa Njaañ gépp, képp ko xamante ni bii yaa ngi soxla yu mel nii, ñu ubbi fii boutique boo xam ne dañ ko fi jëndee, même bu kiyee ñu tasaare ko ci bitig yi ci dëkk bi ak li wër dëkk bi sax nag, ndax xajuñ ci wax dëgg Yàlla. Dëgg la Njaañ dëkk bu ndaw la, waaye nag dëkk bu ndaw, ndax lii yaakaar naa tey jii su fekkoonte ne ñëpp yëg nañ ko xam ko, mu nekk prix boo xamante ne bii bu jàppandi ci ñëpp lay doon. Yaakaar naa bu genn kër gu nekk jëndee du mat sax benn dong duñ ko mat. Waaw, kon nag loolu moo taxoon nag ma bëggoon ngeen jox ma publicité leen. Waaw, benn bu nekk ma am ci benn, bu ko defee buñ koy kiyee rek seeti ko da ciy am solo lool lool. Tubaarkàlla, di gërëmaat soxna Bintu bu baax a baax, di gërëm Ousseynou, di gërëm sëñ Mor, di leen gërëm yéen ñi fi teew yëpp, di ñaan Yàlla na ci Yàlla teg loxo daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Merci beaucoup, jërëjëf sëñ Afia. Lii nag dafa am kenn ka nga xamante ne dañ ko bëgg a jox kàddu gi, muy Maam Cheikh. Maam Cheikh nag moom daanaka defe naa ne déggante nañu presque luy dañuy déggante lu mat at duñ gisee. Loolu nag li ko waral sëñ bi moo ko waral, moo Ibba Caam ca Ndakaaru. Ibba mënuma leen wax ne nii la mel, te bis bu Yàlla sàkk dinañ déggante lu ëpp juróom-ñaari yoon. Suñu bët yi mus ta tege ci lu mat 3 at. Ñu nekk ci liggéey ba nga xamante ne lépp lu sëñ bi bëgg Ndakaaru dana jaar ci Ibba, jaar ci maam Cheikh mu fekk si ma. Maam Cheikh tamit noonu, defe naa bi ñuy installé maire Diagne la ñu jote gisee ca mairie ba, te boobu sax xamante wuñu. Mais daanaka liggéey bii mbooloo mi fi ñëw yëpp ak liñ ci def ak liñ ci daj yëpp, wax fa dëgg neex Yàlla, maam Cheikh moo ñu fi taxawal. Ma lay jéggawul nag di la massaw, ndax xam nga rek ñun dañoo am déformation ci formation ak programme yu mel nii. Suñ ko dëggmalee waxtu bu ne danañ la woo. Woo naa la guddi, mi ngi nii, woo naa ko sax 1 heure du matin pour coordonner rek, pour xool lu ñuy def. Ñu joxoon la nga sànni ci quelques kàddu rek vraiment ci liggéey bi.
Waaw, merci beaucoup sëñ Ousseynou.
Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ci kàddu gi maam Cheikh Thiam. Ma teew fi nag pour ñaari jéego. Mën naa ne xëy na Ousseynou mi ngi koy wax, ñu ngi doon coordonné ci projet bi lu bari, ndaxte daayira Jaalibatul Maraaxib bi nga xam ne moom moo porté liggéey bi, dañ cee nekk membre ba pare bokk ci commission yi, mooy commission suivi de projet bi. Donc kon ñun suñu mission rek ci lañ nekk, dañuy jéem te ñaan Yàlla aussi def ci loo xamante ne bii dana doon réussite. Donc kon loolu moom lu ñu war la. Ñuy rafetlu nag liggéey bi, parce que jaar nañ sànq ci ñi nga xam ne ñoo doon def couture bi, gis nañ liggéey bañ fay def mu am solo lool vraiment, ci appui wu monsieur Lam, professeur bi nga xam ne moom moo leen di taxawu. Sànq bu ñuy dem, ñu ngi leen gis ñu toll ci confectionner ay costumes africains, niveau boo xam ne bu xaw a compliqué la ci tailleur yi. Man dama leen di fréquenter, gis naa niveau bi ñu toll ne buñ ko franchiré amatul ñaw bu leen di të ci ñaw góor, ndax ñu ngi leen fekk ñuy def lu ñuy wax poche invisible yi, mu nekk loo xam ne pas mal de tailleur dañ lay ñawal yële ba àgg foofu am ci difficulté. Donc kon bu ñëwee rek pointer le doigt ci axe boobu, ça veut dire que ñoom jàngal nañ leen lépp. Daf leen di dolliwaat courage, ndax tailleur bi mën na ñaw am loo xam ne mën na ko ko sax, mais dès l'instant que ñu wan ko ko, da koy may fit que ne lii moom ndekete lii na nii lii mooy yoon wi. Kon loolu ñu ngi leen ci remercier. Mais ci remerciement yi ak jaajëfal yi, dañ koy tàmbalee ci jëwriñu daayira bi, Serigne Mor, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Serigne Mor Diagne Xaadimu Asnal Xadim, ndax lii yëpp vraiment ci ab taxawaayam la, jaare ko ci suñu yaay Soxna Diop Diagne, comme niñ ko waxee sànq ci kàddu yi fële, maire boo xam ne toll na ci âge retraite, waaye mu laxasaayu toujours rek di coordonné, loolu jafe na. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Beneen volet bi aussi muy transformation produits céréales yi, fi lañ nekk nii. Yaakaar naa Binta Dieye, formatrice bi, def na présentation de manière ramassée ci produit yu am solo yi fi am. Vraiment sànq rek maa ngi ciy waxtaan ak doyen Diaw, ndax produit yu bari waa na ci yoo xam ne buñ ko masaan soxla, xëy na dañuy dem pharmacie lañ koy gisee wala feneen ak feneen. Ñu am koo xam ne dafa jóge fu sori ñëw defal ñu ci ay formation, te produit yi yëpp, ni ko sëñ Afe waxe, mu nekk loo xam ne matière première bi liñ koy defaree fii lay ñoree. Dafa nekk loo xamante ne bi lu am solo. Di jaajëfal rek soxna yi nga xam ne ñoom it ñi ngi doon def loolu, di leen invité encore une fois, di leen wax ne lii formation, li njariñu formation mooy restitution. Restitution mooy Binta Dieye dëkku fi, day defal formation, bàyyi fi xam-xam bi dem. Ñun ñi fi des nañu yaatal loolu, fexe ba ku bokkul ci woon ci formation bi sax ñu initier ko ci, bëgg xital ko ci ba mu bëgg loo ko xam-xam bi leen soxna Dieye defaloon, ngeen fexe partager ko ak ñoom. Mooy tax liggéey bi du seey mukk. Même bu ñooñu amul jot it, ñan ko jàngalaatoon dana am jot pour mën a liggéey liggéey boobu. Di wax ne rek xëy na am na ay étiquettes yoo xam ne ñu ngi ko doon confectionné. Bi ñu jokkee ak jëwriñ daayira bi Serigne Mor, xamal nañu ne étiquettes yi dañ koy defar ci formation bi, mais bu ñu paree ba gën a officialiser liggéey bi, groupe bi nga xam ne ñoo doon def formation bi danañ am seen GIE boo xam ne dañuy wéyale liggéey bi, am seen propre slogan, wala sax mën nañ ko tuddee logo, moom la ñuy wax mandarga boo xam ne moom lañ leen di xàmmee ci àdduna bi yépp, ngir seen produit yi ñu def ba pare, muy bouteille eau de javel yi ak yeneen sachet yu am solo yépp. Ku ko jël rek da ngay xam ne lii Njaañ la bawoo, lii waa daayira Jaalibatu Marax wala GIE bi nga xam ne tukki na ci daayira bi, ñoom ñoo ko liggéey. Mu doon loo xam ne dana mën a wër Sénégal, dana mën a génn au niveau extérieur, comme ni ko ma soxna si waxee, ñu mën ci jariñu ñun ñëpp. Beneen volet bi, ginnaaw bu tànku membre daayira bi ak commission bi jàllee, ma ñëw ci monsieur le maire, di fàttali rek ne cérémonie d'ouverture bi ñu koy def présenté woon na. Tey xam na ne ci daayira bi laa bokk, naam xam na ne maa ngi ci membre de commission yi, mais terewul dafa jël téléphone am woo ma ne ma dama génn, mais na nga def le tout ba visite bi ñuy def na nga fa teew, jël fa kàddu ci sama tur. Muy réitérer, maanaam di feddali rek engagement am ci liggéey bi nga xamante ne bii moom lañ doon def boobu ba léegi. Ndax bu ñu fàttalikoo, balaa ñuy commencé liggéey bi, def nañ benn CLD, conseil local de développement, ca mairie ba, boo xam ne moom moo ko convoqué ngir woo ci population bi yépp. Dañoo jëlale formation bi kese, mais journée culturelle bi nga xam ne moo ëmb lii lépp te ñu war koo taxawee le 19 ak le 20 juillet incha Allah. Muy feddaliwaat engagement am auprès du daïra, mais auprès de toute la population, rawatina ñi nga xamante ne bii ñi ngi nekk en cours de formation, muy tailleur yi, Muy ñi nga xam ne femmes yi nga ñuy def produit céréales, ndax lii lépp day delluwaat ci jàppale monsieur le maire. Lii lépp moom la waroon. Malnutrition bu amee, moom mooy def ay jéegoom à travers PRN pour jéem a saafara loolu. Bu ñu demee ba dëkk bi amul ay professionnel du côté couture, moom xëy na moom moo war a def ay démarches am pour fexe nu ñu fexe ba li ñu soxla woo foofu ñu am ko. Kon bu ñëwee fii ci ndimbalam la, moo tax mu am ci reconnaissance bu am solo. Yëngu nañ ci de près ou de loin à travers daayira bi, à commencer par Ousseynou Mbengue mi nga xamante ne bii mën nañ ne ba liggéey bi commencé ba léegi, comme ni mu ko waxee, nelawut yëndalut, mu ngi ci guddi ak bëccëg ba ñu agsi fii ñu agsi, di ñaan Yàlla eggale ko ci jàmm. Monsieur le maire daal en tout cas mu ngi wax ne am na ci contentement bu ñu ko gisee ak bu ñu ko gisul, ndax équipe loolu la, foo munta teew kenn ci équipe bi bu fa teewee sa tur la teewee, sa jëmm la teewee, pour wane que ne rek moom mi ngi ànd ak yéen liggéey bi toujours. Di wax ne aussi bu ñu hésité mukk ci loo xamante ni bi dañu jàpp ne war na ci intervenir wala dañu jàpp ne maire war na ci mën a teg loxoom, nañ ko woo muy guddi muy suba muy bëccëg, dana ci def li mu ci war a def. Di souhaiter nag ñu àggalee liggéey bi ci jàmm, waaye itam egg ci journée culturelle yi ak jàmm, am ci réussite boo xamante ni bii dana fawxa yi nga xam ne édition yi ñu passé. Di wàcc foofu suñu kàddu di wax waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Ousseynou.
Maam Cheikh, vraiment kontaan nañu, vraiment mbégte la. Mais nag dañoo bëggoon ñi nga xamante ne nag ñoo accompagner woon Binta ci liggéey bi, kenn ci ñoom mu ñëw jël kàddu mu wax ñu naka la ñu gisee formation bi. Ndax man formation bi li ma ci gën a yéem, dama fee fekk mag ña nga xamante ne daanaka njortu ma woon ne heure bi dina leen fekk ñu tal formation. Soxna si, ñu bëggoon rek nga am quelques kàddu yoo ñëw fii rek sànnil ñu ko ci rek. Waaw, wax comme njaboot gi ñëpp joxoñ nañ la moom. Waaw. Te sëñ Afia aussi dama lay réitérer parce que li gën a yéeme ci formation bi pour man, mag ñi ñoo fi doon jiitu. Formation bi dañ koy démarrer 9h mais 8h dina fi fekk mag ñi ñu nekk fi. Man loolu moo ma gënoon a yéem. Waaw, vraiment. Nday ñëwal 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 rek, nañu wax rek li. Waaw, nday ñëwal rek, lii moom sànni ci kàddu la rek. Waaw, du bëri, dañ lay laaj rek nga wax ñu li ñu gisee, nu ngeen gisee formation bi, parce que dañoo gis ne bi ñu sëñ bi santé liggéey bu mel nii, jiituñu ci tamit def ci dooleem ak jëmmam yëpp, mais bi ñu ñëwee fii dañ fee fekk soxna ya nga xamante ne danoo taxaw taxawaay ba nga xamante ne vraiment ñun daf ñu gën a encouragé. Ndax li tax ma naan ñun daf ñu gën a encouragé, bu ñu mënee jóge fu sori ñëw fekk fi jigéen ña nga xamante ne dañ leen ne dañuy def formation ba nga xamante ne 9h la ñuy commencé, ñun ñi dal ci biir kër gi bu ñu jógee 8h fekk nit ñi toog di ñu xaar, kon xam nañ ne liñ leen indil xam nañ ko. Ñu bëggoon rek nga wax ñu tuuti kàddu rek ci yëf yi incha allah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu di leen siyaar, di siyaar sëñ Mor Diagne, sëñ xarit wasila, di ko sant nag, di kontaan ci liggéey bi, di rafetlu tim liggéey bi bu baax a baax, ndax lii moom dañ ko yàggoon a bëgg, dañoo yàggoon a bëgg liggéey bi. Tey nag ñu ñaan sëñ Mor jàppale ñu si ba mu ñëw si suñ dëkk bi, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. Man nag dama mën a wax si kàddu mbooloo, moo tax daanaka su dee mas naa ko def tey say boo ma ne tey muy sama première fois ma def ko. Maa ngi si sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu suñu liggéey bi nag, kontaan nañ si lool, kontaan nañ si lool. Di sant Binta Gueye, di ko wax ne lim ñu defal dañuy ñaan Yàlla jàppale ñu si bañ mën koo continuer. Te di leen jox suñu kàddu tam, di leen wax ne bëgg nañ beneen formation boo xam ne dañuy jàppale pour ñu gën a yokk, ndax bii mën nañ ko, waaye dañoo bëggaat yeneen yu ci dolleeku, lu mel ne ay saabu ak ndox saabu yeeg yëpp soxla nañ ko ci dëkk bi. Waaw, lujum yeeg yëpp soxla nañ ko ci dëkk bi. Buñ sañoon daal yooyu yëpp tam ñu jàppale ñu ci ñu gën koo man. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf. Ah Binta, jigéen ñi nee nañu doyaluñu ci formation yi, te yow comme loolu mooy sa liggéey, daanaka ñun ak yow xëy na dañu féete ci wàllu ñaw, nga féete ci beneen, waaye ñun xam nañ ne Sénégal da nga koy wër di former. Dëkk bii nag dañ la fiy wutal nag carte d'honneur dëkk bi nga bokk ci ñoom, te gëm naa ne ñoom pare nañu pour ànd ak yow, te ñoom nee nañu pare nañu pour yeneen formation. Te loolu moom xam naa ne man mii di wax ak yow, sëñ bi daf cee wax ak man lu yaatu.
Ndax bi ma koy wax céréale bi, dafa ne ma mu gën a yaatu rek. Ma ne ko fruits et légumes di demee, mu ne ma Ousseynou, dama ne lépp rek na ñëw ci gox bi ba ñi ci gox bi mën lépp. Kon moom yow jàppal na ne dëkk bii moom xëy na di nga dem ñëwaat, waaye génn goo fi incha Allah. Jërë ngeen jëf, kon ñu kontaan ci lool. Ah, dafa mel ni sëñ Afia moom am na yu mu jënd daal di tàmbali. Ah, ak sëñ Mbaye. Ah waa, ñii ñoom wan nañ leen ne ñoom pare nañu moom, macha Allah. Kon waaw, ngurbaan bi kon boog jërëjëf, kontaan nañu, merci jërëjëf, ñu dem.